Église bi ngeen gis nii ak yeneen église yi wër dëkk bi yépp, kii mooy seen kilifa, mooy seen kilifa. Moo tax mu déplacé wu ñëw ci turu jàngu bi yépp, église catholique. Massamba, kii dama kontaan ci moom, di ko ñaanal, yal na ko Yàlla saxal fii. Li mu yéene Ndundoox, yal na ko Yàlla def. Kii bi mu ñëwee ci imam la njëkke, jóge ci imam dem ci chef du village, jóge ci chef du village ñëw église. Man mii maa jàkkaarloo woon ak yow, maa waxante woon ak yow. Kon la ma jëkk a am loo xam ne moo ma gën a frappé ci yow mooy bi nga waxee ne su ma gisee doomi Adama, Yàlla lay xool ci moom. Ma ne curki kii day comme Ndundoox gii juróom benni góor ñoo sakk ñi fi nekk yépp. Kii ñëwul pour xaaj suñu dëkk, mais dafa ñëw pour nekk taawu dëkk bi. Touba Ndundoox lay wooyee fii, Touba Ndundoox lay wooyee fii. Dégg nga, taaw nga ci dëkk bi. Ba nga ñëwee ba léegi, bu ñuy ngente yaa fa mën, bu ñuy ceetal yaa fa mën. Bu amee safaan ma, c'est-à-dire ku jóge fi, ku dee, say taalube, fu fekkee ne ci l'islam la bokk, say taalube ñooy ñëw defar ba mu baax, ñu jébal ko Yàlla. Wàcce kaamir, dañu doon takk saret, dox ay kilomètres pour indi ñoo xam ne ñoo ñu ko defal. Demoon nañu bu ku dee fii nekk musulman, dañu takk saret, dox ay kilomètres pour indi ku ñu ko mën a jébal Yàlla. Loolu yépp wàcc nañu la, yal na leneen yi encore wàcc ñu, mu jóge ci yow. Yaakaar nañ ko ci yow. Man taawu Ndundoox laa lay wooyee. Fu may waxe nga nekk fa, nga ñàkk a nekk foofu, noonu laa lay wooyee. Am Yàlla indi nañu taaw boo xam ne lépp nu ma bëggee Ndundoox noo moo ma ko gën a bëgg. Am na vidéo bu ma def ak sa gaay keroog pour wax la histoire Ndundoox, ñi ko sos, li leen Yàlla woonoon ba ñu ñëw sànc Ndundoox. Def naa ko vidéo ak yéen temps Yàlla rek passé. Nga xam ne Yàlla mooy boole nit ñi. Ko kene ki Ndoofaan gii la jóge woon, kene ki jóge fale suñu ginnaaw Mbino Ndub, ñu dem Sangare. Xam nga bu nawet jubee, jënu defar seeni matérielu nawet, ñu tase foofu ba ñu tëgg bi defal leen ba pare, ñu ñibbise ba Ndundoox. Am benn garab bu Dakar bu ñuy taxawoon pour séparer wu, kii dem fale, kii dem fii. Kenn ki xool ci kaw garab gi, am lu mu gis ci kaw garab gi. Loolu am lu mu leen woon ne bu ñu sañcee Ndundoox, ñoom ñaar yépp dinañu nekk ay buur. Ñu déggoo ci joxante bés, ñëw sànc Ndundoox. Loolu mooy cosaanu Ndundoox. Ñooñu ñoo meñ ko képp koo gis fii ci Ndundoox tey. Kon soo ñëwee def sa bopp taawu Ndundoox, Yàlla tànn la, indi la fii, parce que li la indi fii, Yàlla bokk na ci. Kon dañ koy nangu, nangu la yow aussi nga nekk koo xam ne vraiment jar nga yaakaar. Waa Ndundoox yépp yaakaar nañ la, teg nañu seen lépp ci yow. Keroog dama nekk woote leen, ku Yàlla woo, ku Yàlla woo ci yéen dina ñëw. Bu leen forcer kenn, mais woote leen. Boo leen wootee, ku leen Yàlla jox ngeen jël. Ñun daal ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant bu baax.